Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di woo fi ñu leen daan wooyee ci kër sëñ Bamba Xaadim Rasul fii fi Njaareem, ci kër gu tedd ki nga xam ne si la sëñ Bamba Xaadim Rasul def 15 at. Soxna su baax sa, soxna Daba Mbàkke mu Seex Moodu Mustafaa Mbàkke daan wax màggal gii nag di màggalu ñett fanu baraxlu, da ko defal sëñ Moodu Mustafaa Mbàkke. Ci la ñu jëm nag, yàlla nañ ci egg ca mànd ak wér, muy le 6 wala le 7 incha allah ci biir kër sëriñ Bamba Xaadim Rasulu. Moo tax nag sëriñ Amsa Mbàkke ñu ngi nii toog dend ak moom, mu ànd ak jëwrinam ji di sëriñ Baara Jaxate. Bisub Seex Moodu Mustafaa nag Mbàkke la ñu daan wax rek la ñuy wax Seex Moodu Mustafaa Mbàkke daal 1927 bi sëriñ bi demee ci ngërëmal borom bi, moo yóbbu nag sëriñ bi Touba ca dara yënguwut, waaye nag moo uuf njaboot gi ba dara yàquwut. Waaye it boobee la ëppan ci réew mi mooy ñiy sot ak ñiy seetaan, waaye daal sëñ Bamba Xaadim Rasul defal na Seex Moodu Mustafaa Mbàkke moo am ndam. Moo tax sëriñ Mor Fati Silla moom Maam Silla ndaak ca Njalab mu ne ku dib jullit, ku dib murid, kuy wax laa ilaha illallah Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amel nga cant nag Seex Moodu Mustafaa Mbàkke. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kat Seex Moodu Mustafaa Mbàkke aw sasam bi mu matee la sas yépp di mat, aw sasam bu matutoon wenn sas du mat. Yemut foofu, mu ne nag bépp taab murid dootul manqué. Ñu ne ko si la lu tax? Mu ne bu namee manqué ñu jël nag ca matuk Seex Moodu Mustafaa ga mottile ba nga mat sëkk. Kooku nag mooy bisam soxna Daba Mbàkke daan ko defee fii ci kër sëñ Bamba Xaadim Rasuulu, bàyyi fi nag doomam yu baax yi di sëñ Amsa Mbàkke ak sëriñ Baara Jaxate. Moo tax am na ñu ndigal ci sëriñ Muntaxa Mbàkke mi xalifa général kullu murid, ak kan nag Cheikh Modou Muxtaar Mbàkke mi nga xam ne nag moo jiite Daaru Xudoos, waaye ak kan nag soxna su sedd si nga xam ne nag mooy caatu Cheikh Modou Moussa Mbàkke dend ak moom, nga xam ne mooy léppam, mu jël ci moom ndigal muy kan soxna maam Fatou Mbàkke, yàlla fi yàgg ci ànd ak wér. Moo tax jàngkati alxuraan yi fàttewuñu soxna Ami Loo Gay, fàttewuñu Daaray Kaamir, fàttewuñu képp kuy wax laa ilaha illallah Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Daal sëñ am sam ñu ngi lay woo di woo julit yëpp ci bisu soxna Daba Mbàkke. Waaye nag bis boobu ku koy fanaane nag sëriñ Baara Diouf ak kan Ousmane Diouf bu Touba mooy fanaane guddi gi nag. Waaye incha allah balay booba nag cérémonie officielle bi incha allah daañu ko def nag bu 10 waxtu jotee di 10 heures ci guddi di 22 heures incha allah ci biir kër sëriñ Touba gi. Sëriñ bi dana génn, daayira yi génn, mbokk yi génn, taalibe yi génn, sëriñ bi génn waxtaan ak ñoom, ñaaxaat leen, soññaat leen ci jaamu yàlla gi sëriñ Touba daan digle, soññaat leen ci bëggu mbokk ak rafetal ko li sëriñ Touba daan def. Kon daal bis baa ngoog. Waaye nag sëriñ bi bi mu wooyee taalibe yi, woo daayira yi, woo dëkkandoo yi, bàyyi wut nag autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, muy kan tàmbalee ko ci monsieur le gouverneur bi nga xam ne moo jiite dëkk bi, ak kan Ibrahima Fall préfet, waaye ak kan nag ki nga xam ne doom la ci kër gi di kan di monsieur le ministre Dame Diop, waaye ak kan ki nga xam ne nag mooy directeur de CROUS Moustapha Gueye, moom it di doom ci kër gi, waaye ak kan maire de la commune de Diourbel monsieur Malick Fall, sëriñ baa ngi koy woo, waaye ak kan nag képp koo xamante ne Khadim Gueye mi nga xam ne moo jiite conseil départemental di doom it ci kër gi, sëriñ bi mi ngi koy woo. Sëriñ bi bawul kenn, bawul fenn, mi ngi woo ñëpp ci bisu Cheikh Modou Moussa Mbacké bi ko soxna Daba daan defal njabootam gi di ko defal di sëñ Amsa Mbacké, bawul Daaru Musi, bawul Sénégal, bawul Touba, bawul Njaareem. Kuy dégg sunu kàddu rek sëriñ baa ngi lay woo di ñaaxaat nag daayira bi, di ñaaxaat autorité yi ci jaamu yàlla ak nangoo liggéey ak bëggante ak rafetale nag kër sëñ Bamba. Nag ku fi ñëw ñu woole ci biir kër sëñ Touba, li nga war a def nag mooy sax ci taalube, sax ci jaamu yàlla, jàng alxuraan, salaatu ala nabi, déglu jàng yi, déglu ndigal ba déwén incha allah le 6 la wala le 7. Jërëjëf Omer.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Man Mor Thioune, ñu gën koo xam ci Baye Ndiouk Thioune, di jawriñu daayira Soxna Daba Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di soppey Soxna Daba. Ñi ngi siyaare mboolem waa Njaareem gépp, di woo waa Njaareem gépp, di woo daayira yi, rawatina maam kër waa kër Maam Mbay Sarr, waa kër Seex, mboolem daayira xasaayid yi, daaray kaamil, jànkati xasaayid yi, jànkati alxuraan yi, ñi ngi woo ñëpp. Mboolem fu daayira nekk ci Njaareem ñi ngi lay woo, bàyyi wunu kenn, ñuy kuréel, ñuy durus, ñëpp la ñu woo, bàyyi wunu kenn. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaan sa borom ku ci teew yàlla na nga daje ngërëmul maam Xaadim Moustapha, ku ci teew yàlla na nga daje ngërëmul maam Xaadim Moustapha. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum yéen waa kër Cheikh Moustapha, man soxna Ndeye Thioune maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal bis bi ñu sémb Yàlla nañ ko defee bisimilah rahmaani rahim, yàlla nañ ko génne ak alhamdulilahi rabbil alamina. Di ci sant Serigne Touba, di ci sant Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di ñaanal sëñ Mountakha Serigne Touba, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla nañ fi yàgg moom di liggéeyal Serigne Touba. Di ci sant sëñ am sa Mbàkke sunu sëriñ, ñu ngi lay bége di la jox sa wàccuwaay ci biir kër gi. Di ci sant sëñ Baara Jaxate, di ci sant sëñ Baara Jaxate mi nga xam ne day doxal daayira bi, nekk ci yoonu daayira bi. Di sant sunu góor ñu baax ñii, sunuy nijaay a ngi ci biir, sunuy càmmiñ a ngi ci biir, ak jigéen ñu baax ñii ñu dendal. Ñun daal sant nañ Serigne Touba. Cant gi nag am na commencé waaye amutu yemukaay, ndax ñun dañuy alali Serigne Touba. Kon buñ toogee fii ci kër Serigne Touba gii, dañuy dollee sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi woo waa daayira bi, waa daayira bi Soxna Daba Mbàkke bi, yéen jigéen ñu baax ñi, di jigéen ñu bëgg Soxna Daba Mbàkke. Di woo waa Daaru Xuddoos, di woo turandoo yi, di woo képp ku nekk ci daayira bi. Nanu dellu takkuwaat. Ah, liggéey bi de dafa ànd ak njariñ. Cheikh Moustapha ragalut bor, dafa am fay. Daayira bi nag nañ ci dollee góorgóorlu, takku liggéeyal Serigne Touba. Xam ne liggéeyal Serigne Touba rek lan fi dese. Ñun dañuy alali Serigne Touba. Di ñaanal Soxna Daba Mbàkke, yal na yàlla dolli xeewalam ya.
Nuy ñaan nag nun ñi nga xam ne ay taalibe lañu, doon séréer yoo xam ne sankooj, wante ba nu tuubee ba nëgëni arrière wunu, ndax boo tuubee ba noppi arrière bokkatu ci. Ciment bu tooyee moom dina doon mool mbaa ma doon miir. Kon jikkoy ciment la séréer yor. Di ci woo Ami Sàmb ak mbootaayam, di ci woo mboolem koo xam ne bokkoon na ci mbale mi, di ci woo caabu seen ca ngojin ak mbootaayam ci mbale mi, waaw, di ci woo Mareem Ñing ci mbootaay gi nga xam ne dañoo bokkoon ci mbale mi, di ci woo waa Tiir Panu, di ci woo waa Njabaay ñi ci bokkoon, di ci woo waa Kankan ñi ci bokkoon, di ci woo waa Caacaw caxar gi ci bokkoon. Dañu daa jël seeni saret di ñëw di fi yendu.
Di siyaare suñu bunt ci Cheikh Moustapha Al Karim, muy sëñ Amsatu Mbàkke moom soxna Daba bintu Cheikh Moustapha. Di siyaare rakkam sëriñ Baara Jaxate. Man la ajaratu jàbbaloo. Ñu jëm ci bis bu màgg. Bala may ñëw ci bis bi, ñuy siyaare ñi nga xamante ni ñoom lañ séqal liggéey bi, ñuy suñuy kilifa ci suñ kanam. Mu mel ni buñ ci tuddee Baye Ndiouk Thioune, tudd ci góor ñi, tudd nañ ñëpp. Suñ tuddee Aram Fall Dieng, tudd Khady Gueye, tudd Soxna Soda Seck, woo nañ jigéen ñëpp. Ñu jëm ci bis boo xam ne nag bis bu ñu namoon lool, bu ñu yàkkamti lool nag, ndax yaakaar naa ba ñu sosee màggalu ñetti fanu baraxlu ak léegi, sos ko ak suñu jàmbaar ja muy soxna Daba Mbàkke moom Seex Moustapha Al Karim ak soxna Faat Thierno moom maam Thierno Birahim, ba soxna Daba làqu, macha allah, bàyyi ñu fi ak njabootam, ñu matale ko sëkk, muy sëñ Amsa ak seen baara. Ni ma koy faral di ko waxee ni ko tey, macha allah, seen maam Seex Moustapha su del siwaatoon jamono fekk sëñ Amsatu Mbàkke ci buqatul mubaarak, sëñ Amsa du sensé toogiyam toogaayam, sëñ Baara Jaxate mi tamit wasaalika noona. Ñu jëm ci màggal goo xam ni gunu ñor la, goo xamante ni soxna Daba Mbàkke da ko daan defal Seex Moustapha, ñu ànd ko soxna Daba ba soxna Daba làqu. Mu nekk màggal goo xam ni màggalu Seex Moustapha la, muy màggal goo xam ni soxna Dabaa ko téyel boppam ci loxoom, ba lépp loo xam ne sumb nañ ko ci màggal gi, soxna Daba dina nu may ci kartanam ak waajuram wa Seex Moustapha, luñ ci bëgg dinañ ko ci def. Ñu koy ñaan sëñ Amsa Mbàkke Bàlla ci sa barke maam, ndax nag damay faral di ko wax, muy sama bàkk ci hymne national laa ko mën a waxee, muy kenn ci biir kër sëñ Touba. Dama naan ko bàllay sa dangaa ndayu ci sëñ Touba, bàyyi ci sëñ Touba, ndax sëñ Muudu Moustapha sama maam doy na ndam, sëñ Baara rëkk dee sama maam bàllay sa doy na ndam, te looloo am. Ñu jëm ci màggal gi nag ñaari at yoo xam ne defuñu ko, ndax ku ne xam na li fi jaaroon muy mbas bi, te yàlla buñ ko gisati. Ñu jëm ci bis bu ñu namm, bu ñu yàkkamti, ñu ciy woo ñëpp nag.
Di ci woo képp koo xam ne yaa ngi Njaareem, diggante Njaareem, Touba, Daaru Musti, ñu ngi lay woo ci bisu Seex Moustapha bii, njabootam gi di ko defal, ànd koog daayira soppee soxna Daba Mbàkke yi ak képp koo xam ne yaa ngi doon ab taalube di wax asadu anna Muhammad Rasulullah, woo na la ci màggal gii. Di woo nag turandooy bàjjan yi, mu mel ni su ma ci tuddee soxna Daba Madina, tudd ci soxna Daba Faal, woo naa ñëpp. Di woo daayira bi nga xamante ni tout tànk yi ñoo ko yore, ñoom it bokk ci biir daayira bi di liggéeyal soxna Daba Mbàkke ak sëñ Amsatu Mbàkke ak sëñ Baara Jaxate, ñu ngi leen ciy woo. Di woo daayira soppee soxna Daba Mbàkke yi, di woo ñëpp ci suñu bis bii nu jëm. Ndax nag ñun ginnaaw màggalu Tuubaa barax loon am ci bis, muy bis boo xam ne nag yemalewuñ ko ak dara. Bu bis bi ñëwee dinañ génn suñuy néeg, dalal suñuy gan, ñu di ko def nag nan ko daan defee. Dinañ xëy wàcc ay kaamir, dinañ dalal gan ñi, berndeel gan ñi ba ngoon jot ñu def suñu cérémonie, àndi ko kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ñu def suñu cérémonie. Bu cérémonie ba jeexee ñu dellu ca kër ya. Sëñ bi nee na mu woo jigéen ñëpp nan sangu ba set, sañse, ñëw fanaan ci Bokkatul Mubaarak bii nga xamante ne Sëriñ Touba Mbàkke lu mu def fii la ko defee. Xam ne ko fi fanaan kat beesaat nga tàqali ko nga bàkkaar. Ñu ñaan Yàlla kartanal ñu, ñu def ko ba def lu raw lu kawe suñu njort, lu daan def 10. Sëñ bi ci sa barke maam tey ñu def ko 20 ci barke Seydina Mohamed. Ñoo ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te xam ne ñun baraxlu suñu bis la. Dama juum sax, maa ngi tuub bu baax tey jéggulu, ndax tey ki nga xamante ne moo fi suñu soxna Daba Mbàkke tey, muy soxna maam Faati Mbàkke Marema Lo, di suñu waajur, di suñu sëriñ, di suñu lépp, ñu ngi ko ciy woo, ndax nag moo fi nekk Cheikh Moustapha ci Njaareem, ñu mu làng ak ay doomam, ñuy def ñetti fanu baraxlu. Xam ne luñ ciy def rek dan ci ndigalam lañ koy defee, ndax ku xam sëñ Amsa xam ko ci am kilifa, xam ko ci am yar, xam ko ci am diine, xam ko ci am lislaam. Kon bi may wax ci soxna maam Faati Mbàkke laa waroon a njëkke. Di woo ñi nga xamante ni ñoom la sëñ Amsa bokkal kër sëñ Baara Mbàkke, di woo ñëpp, di woo soxna yi, di woo xarit yi, di woo àndandoo yi ci suñu bis boobu di ñetti fanu baraxlu. Di ci woo tamit njabootu sëñ Fàllu, ndax ku ne xam na ne ñu ngi jëm Kazu Rajab, te gin après Kazu Rajab baraxlooy ñëw.
Jàbbaloo kon nag ñu ngi jëm nag ci jawrin Baye Mbaye Diouf mi nga xam ne nag moom la sëriñ bi jox kàddoom, moom it fas yéene sof ay kàddu yoo xam ne dafa jóge ci sëriñ bi. Kon Baye Mbaye, kàddu gaa ngi.
Bisimilahi rahmaani rahim. Jërëjëfati borom Touba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, comme lu suñ mbokki jullit yi njëkk a wax rek ak suñ mbokki taalibe yi, nu am nun ci soof rek mu jóge nag ci kàddu goo xam ne mooy kilifa jotaay bi waral bis bi di ko taxawu, muy sëriñ Amsatu Mbàkke moom soxna Daba moom sëñ Modou Moustapha moom sëñ Touba, ànd koo kan sëñ Baara Jaxate mi nga xam ne mooy jëwriñam ca mat ko sëkk ne fii ci Njaareem. Ni ngeen ko dégg rek, sëriñ bi nag ne moom mi ngi woote ñëpp. Ñetti fanu baraxlu moom ku ko dégg xam nga ne soxna Daba moo ko daan defal waajuram bu tedd wi. Ñoom it bi soxna si jiitoo bàyyi leen fi, ñu yokk ko lool macha allah, ànd koog soppee soxna Daba yi ak mboolem jullit ak yëpp taalibe. Sëriñ bi nag nee na ñi muy woo di leen feddali ca di leen fàttali, fàttali wuñ ko sax, mooy daaray alxuraan yi, jiital ci waa daaray kaamil, ñu yóbbaale ñëpp. Ne lépp luñ ci mën a jàng ci kaamil nu def ko yéene ci soxna si ak sëñ Modou Moustapha mi moom bis bi ak jàngkati xaside yi. Nee na mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn, mi ngi woo dëkkandoo yi, di woo waa Touba, waa Daaru Xuddoos, waa Daaru Musti, waa Sénégal gépp. Moom daal nee na woo na ñëpp, bàyyiwul kenn. Képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah rek, sëriñ baa ngi lay woo. Nu fas yéene ñëw jiital yéene ca xam lin fii indi, ndax buñ ñëwee nan taataan ca yam fan war a yam, ca xam ne fii bokkut ak yeneen barab yi. Fii day barab boo xam ne sëñ Touba mi ngi fi ñëw 1912 ba 27, génnul kër gii muy 15 at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fi 15 fan, mu wormaal sëriñ yonent bi ba def ko bis bu ne mu def ko at. Kon njabootam gu tedd gi buñ fi toogee woonu fi, loolu tawfeex la ci ñun. Ñi niy wooyit ñu bëgg buñ ñëwee nañuy wormaal barab bi ca gën a jaajuwaat, ca xam leen fi fekk si, ca taataan xam ne ay leer rek ak i xéewal lañ fiy jële. Kon incha allah Bis bi xam nañ ko muy ñetti fanu baraxluy nu koy defal sëñ Modou Moustapha, soxna Daba Mbàkke doon ko def ba jiitu ak njabootam, mooy ñi ma leen wax léegi, sëñ Amsatu Mbàkke di ko def ak jëwriñam ji, woo ci ñëpp nag, waaye jiital ci alxuraan ak xasida, nu koy def rek ngir jëmmi sëñ Touba. Jërë ngeen jëfati, sëñ bi nee na woo na ñëpp, bàyyiwul kenn, jërë ngeen jëf.